Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xeex bi daal, xeex bi mi ngi gën a tardé, mi ngi gën a métti de. Coow li Poutine di wax naan soldat si dem leen jëli daaneel nguur gi jël ko, dama yaakaar ni waxi naxate, waxi naxe rek, affaire lambi golo la rek. Dafa naa ni waa ji lim nar bu sottee du baax de, mi ngi gën a avancé rek. Waaw, te it wax dëgg Yàlla seen armée bi armée bu am kattan la. Waaw, bu am kattan la lool ci wàllu matériel. Waaw, li muy dimbali ci ay nit ci yenn réew yi ko wër bari na lool. Lii lépp ci Ukraine la. Fi ñu toll nii tembe sax boo seetloo am na ay quelques soldats yoo xam ni ñu ngi bokk ci Ukraine, ñu ngi woon ci àll bi nag ci frontière bi, waaye am na ci ñoo xam ñu ngi yëkkati ay drapeau blanc pour jébbal seen bopp armée bu Ukraine. Xëy na loolu nag yàgg na ak mook armée mook guerre ànd. Léeg-léeg buñ la jekkoo mën ngaa dem jébbal sa bopp, waaye am na lenn ci ay soldaaru Ukraine yoo xam ne yi ñi ngi tàmbali di rendre, maanaam daal gis na gaa yaa ngi ñëw ñu yëkkati drapeau blanc. Xeex na boo yëkkatee drapeau blanc kenn du la door bal. Loolu moom mooy jébal naa sama bopp wala teg naa samay ngànnaay. Lii nag moom quelques bombardements ak quelques surveillances avec les hélicoptères yu Russie. Dañoo nekk ci fani guerre moom ak Ukraine ak Russie, fokk ñu ciy dugal yu mel nii di ko leeral nit ñi. Maanaam xeetu missile yi 10 000 kilomètres, 10 000 kilomètres lay naaw, te distance maanaam rapidité bi kenn xamul nu mu toll. Te missile yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw bu ñu ko bëggee détruire am na lu ñu liggéey Yàlla ci li biir loo xam ne kenn du ko mën a toj ci jaww ji. Waaye benn bu ci nekk wala ñaar yoo ci sànni mën naa faagaagal France. Waaye sax wax na ko ci tubaab, nee na réew yi nga xam ne ñoo France ñoo tolloo ci yaatuwaay yu mel ni bu fa daanoo mën na ko faagaagal. Te 10 000 kilomètres benn maanaam 1000 kilomètre rek kenn xamul nu mu toll, nga am ci 10 000 loolu lay naaw. Maanaam tey buñ toogoon mën naa wax bu fekkoonte ne su fekkoonte ne man dama ko doon xayma daal, damay ragal ne boo tolloon France sànni ko mën naa romb Ndakaaru, ndax 10 000 kilomètres moom bari na lool. 10 000 ci ay kilomètres ci jaww ji loolu bari na lool, ndax diggante France ak Sénégal defe naa ne 5 heures de temps yi loo ca yokk daanaka yegg. Dañuy wax nag capacité missile bi ni mu toll, nga xamee ne mën naa daaneel réew mu toll ne France wala yéen sax réew pays de l'Est yi. Waaye liggéey la nañ ci loo xam ne bu xasee bay naaw ci jaww ji dara du ko mën a yàq, maanaam dara du ko mën a dal ci kawam, ndax dafa am lu ñu tuddee anti missile yu nekk ci kaw. Israël am na ko, boo leen sànnee dara ñu sànni beneen affaire mu fekk ko ci kaw manque ko def ko saxar. Yooyu nag mën a lu ñuy dara. Te it sëñ Cheikhouna, gis nga wax ji ma wax démb xaw ma tey ci suba ne Poutine wax na ko ak a wóor, nee na ku ci sot wala nga jàpp ci jàppin woo xam ne wii xëy na la nga jàppale Ukraine da ngaa dem a dem a dem ba Russie li ca loru, maanaam nga jox leen gànnaay wala nga rey kenn ku nekk ci Russie wala nga attaqué wala nga maanaam jàppale Ukraine daal goo xam ne gi Russie loru na ci. Dégg nga lam ca teg, dafa ne ku ko def danañ fay lu ëpp la nga yaakaaroon ne teg na ko, te ci sam réew lañ lay fekk bombardé la. Te loolu ba mu koy wax faale wu ci Amérique ak France. Xam nga Ukraine li ko nax sax dafa bari, gis nga yaatu na nag, dëkk bu yaatu la nag, ndax maa ngi wax barki démb xaw ma démb naan 2020 bi rek matoon nañ 44 millions ak nangam virgule 13 xaw ma. Te xam nga boo ci yokkee ñaari at lu mu gàtt gàtt 1 million wala 2 millions dana ci yokkuwaat ci ay nit wala lu ko jege, ndax dëkk ba daa yaatu. Mais Russie ñoom seen yoon nekkul ci loolu, ndax mat nañ fukki yoon Ukraine. Mais problème bi mooy xam nga li nga wax dëgg la, président bi wax na ko, Zelensky wax na ko, nee na intervention bi ak réaction Europe bi dafa yéex lool, ndax lam jortoon mooy li ma wax léegi ci kaw ne conseil de sécurité bu ONU bu ñu dajaloo mën nañoo déployer ay soldats, parce que comme américains yi dañoo muus ca tàmbali ba déggoon ngeen lan doon wax naan danañ yóbbu 100 000 militaires foofu, yóbbu leen ci wetu yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo ko jege pour artuwaale Russie. Bu loolu ban ko waxee Poutine dafa ne faalewu ma leen. Léegi nag li gën a doy waar bi nga xamee ne xam nañu bu demee ONU bu ñu wotee du jàll, ndax Russie am na droit de veto. Droit de veto mooy bu ñëpp àndee ci loolu fa am juróomi réew yoo xam ni ñoom su ne duñ ci ànd rek loola dootul jàllati. Te Russie ak Chine ca lañ bokk, te Chine mi ngi ci gannaaw Russie. Bachar al-Assad maa ngi ko dégg léegi muy jàppale moom tamit Poutine, ndax xaritama, ndax gannaaw Yàlla moom moo ko rëcculoo ci Syrie. Léegi nag Ukraine da cee boole woon sax di saboté waale Russie. Saboté gi mooy xam na ni Russie ak réewu Togal yu bëree bëri, ay France yi ngay dégg ak ay Angleterre ak ay Allemagne yëpp faale wu leen. Mu dem nag léegi di collaborer ak ñoom, di jéem a sax négocier ay partenariat, ay OTAN, naan soldats si mën nañu jaar fii, ay entraînement yu demee noonu. Mu ne ah xaaral kii nag ma jóg ci ay mbiram.
Ndax tey ji OTAN bu samp woon foofu, dana ci kaw dana am partie yoo xam ne yi foofu ñuy wax mer Noire, day mel du ko daf koo xaw a tiim. Te comme Poutine moom xam naa ne kenn mënta wax nit ki ab bandi la, waaye moom nit la koo xam ne ki dara dara feesul bëtam, dara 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 dara. Moo tax mu ne gis nga bi ñu problème góor jigéen yi, borom ñaari tur yi, Poutine dafa ne woon ku ko fi légaliser ma rey la, te du jullit. Bi gaa yi ba mu xamee loolu nag la ne léegi nag xaaral ma jóg nag ci Ukraine mi. Fekk na pays yi koy yi jàppale Russie yëpp te jege ko, Ukraine daf leen doon bundu xatal ñoom itam, mooy comme li nga wax léegi nii. Tubaab yi nag, kaay ma xamal leen, seen intérêt du leen jaral yóbbu seen soldat du leen di rey de. Tubaab yi kay bu ñuy intervenir dañuy dem ci réew moo xam ne mu ñoo fay lëmbee yore sécurité ba, waaye réew moo xam ne boo fa defee intervention yi te ëpp waa ji doole, foo jëm? Xam nga li nga wax ni am na solo trop, mais bu ñu delluwaatee ci histoire, dafa mel ne européens yi ni ñuy gisee ak fi Ukraine nekk, day mel ne Poutine bu ko neexee mu ne maa ngi ci superficie bu maa ngi ci suufu, maanaam maa ngi ci suufu Russie ba léegi, même bu dee Ukraine c'est un pays indépendant. Loolu moo tax intervention yi di xaw a doy waar, parce que xam nga réew yi frontière lu ci bëree bëri dañoo ànd ak Russie, te loolu lépp boo ko booloon tey géographie ci Russie la bokk, bokkoon démb ay Crimée, ah jëm ci yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo féete à l'est yooyu, ay Kiev nga xam ne yaa ngi bëgg a dugg foofu daanaka ci capitale bi, nga xam ne plus de 130 morts am na. C'est vrai, moom moo ko wax sànq, nee na loolu li mu ci jublu du dara. Bu ko armée bi jëloon itam, day comme moom militaire la, day utiliser gars yi, teg fa ku ko neex, utiliser réew ma comme ni nga ko waxee léegi. Mais yaakaar naa sax ba lañ faa yegg mën naa am sax mu fexe ba àgg foofee jàpp waa ji wala moo xam. Léegi nag européens yi seen ay intérêt daf leen a jaral, intérêt stratégique daf leen a jaral ba nga xam ne jaralu leen beneen intérêt boo xam ne bi lañ cay perte duñ ko ci mën a remplacer waat. Loolu ONU moo ci mënoon a def rencontre, ONU, Organisation des Nations Unies, moo ci waroon a dajaloo déployer des forces par force. Te loolu la tax duñ ko def mooy dañuy considérer ne zone boobu yëpp ci Russie la bokk. Mi ngi mel ne rek tey jii ñu ne woon waa Saloum kat jël nañ seen indépendance, waa Saloum, Saloum gépp léegi bàyyi nañ Sénégal, ay ndukkumaan jëm kaw. Ñu dem a dem ba mu yàgg ñu jox leen indépendance, ba mu yàgg léegi président bu nekk Sénégal ne léegi dafa bëgg a récupérer waat Saloum. Léegi nag Francis yooyu la ñuy xaw a tiit ak yu demee noonu, nga xam ne day mujj indi yeneen i problème. Mais li ñuy def ñoo ko tey, ñoo ko tey bu baax a baax a baax. ONU moo ci waroon a taxaw, taxawu ci. Moom laa doon wax Moustapha Diop bu Côte d'Ivoire léegi, naan ko bu doon ci réewi arab yi ba léegi tey ji gis nga demee ne neen, parce que bu keroog day nekk dans deux parties différentes. Te sëñ Moustapha, même bu affaire bi bu ñu ko yóbbuwoon ONU sax, droit de veto Chine du ko wote, Russie moom du ko wote. Su ko rek kon tamit résolution bi du jàll. Parce que ñoom xam américains yi xam nañ ne tey bu doon beneen réew la, kon dégg nga léegi ñu woote conseil de sécurité. Xam nga conseil de sécurité sax daje nañ, mais ban daje sanction lañ def. Mais conseil de sécurité bu leen neexoon ñu voté benn résolution léegi ne dañuy envoyé ay militaires, mais duñ ko mën, parce que buñ ko yóbboo ONU, droit de veto bu Russie ak Chine duñ ko voté, dañuy lànk. Te buñ ci defee droit de veto du jàll. Loolu problème la, dama la ko fàtte woon a waxaale léegi ci sa audio bu njëkk bi ma la doon tontoo léegi. Donc li ci des nag aussi tam am na ci intérêt yoo xam ne tamit li gars yi am ci Russie wàllu gaz bi duñ ko yàq noonu. Poutine li muy def xam na ko de. Xam nga Russie dafay lànkal lu bari loo xam ne lii Amérique da koy samp, mu bëgg koo sempi. Conseil de sécurité bu ñu dajee léeg-léeg dañ fa faral di jàppante, bu kii jëmee gauche, kii jëm droite. Gis nga bi ñu bëggee daaneel ay sanctions yu gën a garaaw jëmale ko ci Syrie, Poutine dafa taxaw lànk, ndax am na droit de veto. Bu tabee bu dóoree ci taabal ji comme Amérique, woote ba du yegg, wala Chine wala France. Léegi nag niveau yi dañoo bokkul. Russie dafay ponkalum réewu maamum réew moo xam ne mii xam na ne européens yi seen politique moom mooy lépp loo xam ne lii jëm na ci wàllu armement nucléaire ak yeneen xeeti armement yi pour gën a mën a dominer Europe gépp. Te Europe de l'Est googule Russie am fay intérêt, mu ne déedéet, lii wuurul. Xam nga dañaan xoddee ko bala ngaa lakkale, comme Poutine moom jubóowul ak kenn ku dul réew yi nga xam ne lim d'accord nañ ci politique am, lu mel na Chine, lu mel na Syrie, lu mel na yenn ci pays de l'Est yi ak yu demee noonu, ak yenn communistes yi ñooy ànd ak moom. Léegi nag bokkul, xam nga Sénégal ak Gambie amuñu benn problème, daanaka Gambie ngi ci biir Sénégal, amul problème. Bu keroogee ñaari état yi bu ñu mënee waxtaan ba jubóo, ñu ne amul problème, amul problème. Mais lii nag dañ koy def ba noppi nag ñoom te waxtaan ak boolewuñ ci Russie. Ukraine li muy def boolewu ci Russie, relation yi mu bëgg am foofu ba noppi nekk ci wetam buy wax du ko tàggu, boolewu leen ci. Am ñu fàqe ci Ukraine dem bokkiwaat ci Russie bu gën ko métteeti. 2000, 2013, 2014, 2015, armée Ukraine bi danaan bombardé ñi nga xam ne bëgguñoo bokk ci ñoom, di bombardé, di rey ay nit. Russie na di leen tëkk ñu lànk.